Ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci turu Sëriñ Mamor Mbàkke moom Seex Masàmba. Waaye ñuy jiital suñuy kàddu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko ba li mu nisara liggéeyal Seexul Xadiim mu liggéey ko ba mu mat sëkk te dara bañ caa manqué, te nu fekk ko ñëpp. Di leen xamal ne Sëriñ Mamor dafa bëgg doxin wi ñu doon dox ñu gën koo dëral, gën koo teg ci yoon ba nga xam ne kenn ku ne da nga xam li tax liggéey bi jóg, muy bis bi ñu jàpp di ci màggal Seex Masàmba, muy bisu ganeew àdduna, te muy bis boo xam ne am na njëriñ lu rëy ci njaboot gi, am na njëriñ lu rëy ci mboolem taalibe yi. Kon fa tabaarakallaahu, loolu moo tax mu bëgg ñu gën a dollee góorgóorlu bu baax ci jàpp bis bi te fonk ko te def ko muy bis boo xam ne fu mu fekk ku ci bokk, boo jegee na nga ñëw wuy si, boo jegee wuti na nga jéem a ñëw fekk si ko. Ndax bari na ñoo xam ne bis jaral na leen jóge ba Europe ñëw. Bis bii na ko jaral ñooñu ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu di ci ñëw, di ci taxaw, di ci jàpp. Liggéey la boo xam ne du bu yomb itam nag, il faut que ñëpp jàpp ci mu doog a mën a sotti. Nii nga xam ne lañ leen sàqaafe danañ ko def ci tànn ay kilifa yu àndoon ak Cheikh Massamba. Loolu moom it dañoo bëgg muy sunu royuwaay, royuwaayu xale yépp, ñu xam ne mag ñi nii lañ doon doxe, nii lañ jàppe woon seeni kilifa, nii lañ àndoon ak ñoom, nii lañ doon def ba li mag ñooñu am ñu am ko. Loolu dañoo bëgg muy royuwaay ci njaboot Cheikh Massamba gépp. Loolu nag du caagee ne ñu ñëw wax rek sëñ Madiang nii la meloon, sëñ Madiang nii la meloon, nga jóge fi yow mu romb say nopp jàll, amul solo. Nga jële ci bind bu bees peq boo xam ne da nga ci mën a góorgóorlu, da nga ci mën a jariñu, da nga ci mën a tax nga xam li nga war a def ak li nga warta def. Te wóor na ne koo xam ne ki def nga na sëñ Madiang defoon Cheikh Massamba day, ñii fi nekk njaboot Cheikh Massamba gi fi nekk dañ la def nañ defoon sëñ Madiang. Te lépp loo bëgg boo ca dogal suñu borom defal la ko. Kon nag loolu moo waral ñuy def bis yi, moo waral ñuy def waxtaan yi. Li ci sëriñ bi bëgg moom itam nag mooy kenn ku ne xam ne lii dafa mel ne lu yees la. Xëy na yàgg na waaye yàggagul lool ci bis yi. Mu bëgg nag mu àgg fa nga xam ne fa la bis yëpp àgg. Mate ko sëkk, luñ fi ñaan lu ne suñu boroom nangu ko, xeewal yi mu def ko fi, dëkkam boobu mu dolli ko ba mu rëy ba kenn ku nekk mën faa nekk, mën faa dëkk, ñoo xam ne lii mooy dëkku Seex Masàmba. Ndax moom mësul la soxla ab dëkk, mësul la soxla dara. Dëgg la naam, sëriñ bi moo ko jox Daaru Karim ne ko na nga fa dem di fa liggéey, di jaamu Yàlla, di julli si Tuubaa. Ni mu ko defee ñeeñan ñi ci des ñëpp noonu la ko defee ci moom. Waaye nag taxutoon nag mu mën a tàqalikook moom. Bu ñëwee ba gi fee nekk ab diir, sëriñ bi daal di yónneewaat woo ko, Masamba ñëwal, mu ñëw mu di ko liggéeyloo yeneen liggéey ba nga xam ne dana dem ba mujj mu fàttee ne sax joxoon na ko dëkk bu mu xam ne ca lay nekk, ndax ñàkk a mën a tàggoog moom. Ba sëñ maam Thierno dafa masa woo Seex Masamba ne ko: Masamba, sa dëkk boobee demal toppatoo ji ko te kii. Mu ne ko: ah waaw, waaye moom dal lu may def man ndigalu sëriñ bi rek moo ma gën a yitteel ab dëkk, moo ma gën a yitteel leneen lu mu doon. Te loolu mooy dëgg ci moom, ci tëggu Seex Masamba. Kon nag li ma defe ne moo gën képp ku bokk Seex Masamba, pas-pas boobu mu amoon ak yitte jooju mu amoon ak bëgg-bëgg boobu mu amoon ci Sëriñ Tuubaa, waaye am ko itam ci lislaam, am ko ci liggéeyal lislaam, foofee rek lañ war a nekk nun ñi di taalibeem. Ndax taalibe bu ne ambassadeur u sëriñ ba nga bokk la. Foofa dem la nga fay wone loolu la ñuy gis, na ngay jëfe loolu la ñuy xam, da ndax niroo na ak ki nga topp wala niroowul. Loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax. Nañ fas yéene doon ay taalibe yu saadex gannaaw ba nekkee ay jullit xàqan.
Yoo xam ne li suñ borom digle dañ koy jëfe, waaye li mu tere dañ koy bàyyi. Leneen la ca des itam nag, li nu sëriñ bi digal dàq wontewul benn yoon ak li nga xam ne mooy moom la nu lislaam digal. Lépp benn la rek, fa tabaarakallaahu. Cheikhul Xadim lépp loo xam ne jël na ko ci ay ndigal joxe ko, ndigal yooye boo ko toppee mooy fii mu jaaroon rek, dara du ca soppiku. Arfan bi arfin loolu lay doon. Kon nu dollee góorgóorlu bu baax, nuy ñaanal lajnatu saqaf bi nga xam ne moo yor liggéey bi, Yàlla jëme leen kanam bu baax. Ndax li ñu bëgg dañuy mujj dem ba nga xam ne yii yëpp dañ koy mujj def ay téere, di ko def ay taalif, di ko nettali, muy lu ñuy mën a jàng, mën cee jariñu ëllëg ak si biir. Loolu lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di sant itam nag ñii ñu ko tuddee te fekk si leen fi, na ña ko jiitu woon ba ci ren, ñu def ko ci sëñ Morlo, def ko ci sëñ Madiang Guèye. Loolu li muy tegtale mooy taxawaayu ñooñu. Ndax boo gisee ku mel ne sëñ Morlo, xam ne dundam gépp alxuraan rekk la woon, bañ tudde ko Morlo kaamil, xam ne ci kaamil ya nekkoon di ca liggéey, di ca jëf, di ca def yu baax yépp, fa tabaarakallaahu, ndigal yépp mu di ko jëfe, amul jotu gu mën a defe leneen. Kooku da ngay xam ne kooku royukaay la, koo xam ne waras na mën a roy ci moom. Sëriñ Madiang it lii ñu wax ci moom ci jëf ak ni dëkkam mel ci dégg ndigal ak topp ndigal ak nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla ak nangoo jëfe ndigali Sëriñ Tuuba, bariwul dëkk yu ne mel. Kon loolu yooyu ay royukaay lañ yoo xam ne ñépp mën nañ cee roy. Nañ jéem a góorgóorlu bu baax te xam ne ku am lu baax loo xam ne bariwul ñu ko am, da nga koy jàpp bu baax te fonk ko bu baax. Waaye li gën a bari ci nit ñi, dañuy gis kilifa woyof lool, bëgg lu baax lool, toppe lool, nga defe ne ka gën a kawe, gën a aju moo gën a am solo, te amul solo. Ku lu diis lu ne ñu bàyyi la fa, lu woyof lu nekk ñu yëkkati ko. Kon lii mooy li mat a bàyyi xel. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Gueye mi fi nekk di xalif bi, yal na Yàlla guddal fanam. Sëriñ Baaram yi topp ci moom it, Yàlla guddal fanam te wéral ko. Njaboot gi nga xam ne ñooy njaboot sëñ Madiang ñoom itam, te ñu xam leen ci liggéey, xam leen ci jaamu Yàlla, xam leen ci topp ndigal, Yàlla nañ fi yàgg lool te gën a yokku, te liñ yéene lépp ñu mën koo def ci darajey lislaam. Maa ngi sant njaboot Seex Masàmba gi ci kër gu nekk, ndax kër gu ci nekk boo xoolee da nga gis kenn ku fa jóge, mbaa ñaar ñu fa, mbaa booloo mu fa jóge. Loolu fa tabarakallahu sant Yàlla la bu baax. Mbooloo moomu ñoom itam wax dëgg seen taxawaay yooyu ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant bu baax, di leen ci soññ bu baax, fa tabarakallahu. Léegi rek la ahlu café di ñëw, soxna Isa, taxawaayam ak pas-pasam ak yitteem, loolu daf nuy won ne góor baax na, jigéen baax na. Na ñëpp góor-góorlu te ñuy jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi, di liggéey, di jaamu Yàlla. Lii moo tax suñu borom bind nu: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maa uridu minhum min rizq wa maa uridu minhum an yut'imun. Kon nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Yàlla na nu Yàlla bàyyi ba ñu defaat ko ay kilifa yu bari yu aju ci Seex Masàmba, te buñ fa jógee lépp am ngirte lu leer, muy royukaay yoo xam ne dañ mën a roy ci ñoom ba mën a jariñu ci ñoom. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon fu waay nekk rek tàllal loxoom. Bismillah.